Mbokku internet yu Média 7, ñoo ngi leen di nuyu te di rafetlu seen ànd ak ñun. Li ci yéenekaay yi, dañu koy door ak Sud Quotidien yéenekaay mi xëy ci njàng meek njàngale mi. Moom yéenekaay bi nag, li ko jaaxal rek mooy ak fi jàngoro ji toll ci réew meek ni mu fiy lëmbee, nees def kon ba mën a tàmbaliwaate njàng mi ci weeru ko juin bi ñu jëm. Laas yéenekaay yokk ci ni lu ñeel nag ubbite googu sax, ñiy jàngale ci école yi di maanaam maître ya, daa mel ni dañu leen a boolewul ci yëf ya. Le Quotidien yéenekaay moom daa xëy rek daal di wutali Thiès, ndax moo ngay xamle ni jamono ji Thiès nekkul ci yoon bu baax bi, ndax ñaari nit ñàkk nañu fa seeni bakkan ci corona bi, te gannaaw bi ñu faatoo lañuy soog a xam ni corona moo leen yóbbu. Muy ñaari nit yu faatoo ci seeni kër, te it ay mag lañu woon, ndax ku njëkk ki di imaamu jàkka bi, ay atam tollu woon na ci 85 at. Keneen ki di ki mujjee faatu di bàyyi Sëriñ Caam, ci 94 at la faatoo. Te ñoom ñaar ñépp, gannaaw seenu ko faatu, njaboot bi ñu bàyyi ginnaaw xamle nañu ni waa kër docteur ab càggante lañu wane woon ci yëf ya. Corona beeg tollu waayam démb nag, bu ñu sukkandikoo ci Laas yéenekaay, amoon nañu 50 cas ak 9 yu bees ci réew mi. Ñu amoon ba tey 60 doomu aadama ak 9 yu wër ba dellu ci seeni ay njaboot. Yéenekaay bi duñu ci xamal ba tey ni lu ëpp 50 tuut tànk jàngoro ji dugg na leen, te ci ñoom nag nemmeeku nañu ci ay guney taalibe. Vox Populi yéenekaay di dëggal lu ni mel, ndax fësal na ci xëtam bu njëkk ni lu ëpp 50 xale ci réew mi lii di feebaru COVID-19 bi dal na leen. Tey journal bi xamle na ni ci 72 heures, maanaam ci 3 fan rek, am nañu ci réew mi 200 cas ak 21 doomu aadama yu corona ak 147 yu wër ci feebar bi. Libération yéenekaay teg ca ni déggal bi nga xam ni déggal nañu ko kii di professeur Didier Raoult jur na ay résultats yu mucc ayib ci Sénégal, ndax ci diiru ko 4 fan rek 100 malade ak 90 wër nañu, di maanaam 190 malade yu wër ci COVID-19 bi. Yéenekaay bi yokk di ñu ci xamal ni 69 nit dellu nañu ci seeni ay njaboot niki démb. Ñoom nag ñoo nga dëkkee ca Ndakaaru, Tamba, Kolda ak Ziguinchor. Libé yokk di ñu ci xamal ba tey ni bi jàngoro ji duggee ci réew mi ak léegi, limuk ñu wër romb nañu 500 doomu aadama. La Tribune yéenekaay nag ak ay naataangoom yu ci mel ni Le Quotidien, Sud Quotidien ak Rewmi Quotidien ñëw nañu ci sénégalais yi ñàkk seen bakkan ci bitim réew te COVID-19 bi faat leen. La Tribune yéenekaay fësal ni ñoom ñooñee amu ci kenn koo xam ne dinañu la delloosi ci réew mi, ndax justice bu Sénégal xamle na ni par la force ca foofee ñu faatoo lañu leen di suul. Lu ni mel nag moo waral ba Sud Quotidien di ñu ci xamal ni seen ñooñ yañu fa nekkal yóbbu nañu état bu Sénégal ci kanamu ONU. Le Quotidien yéenekaay teg ca ni Cour suprême bi moo nga ca kaw diaspora bi, ba tax Réew mi Quotidien fësal ni Cour suprême bi taxaw na temm ci dogalam, benn néew du jóge bitim réew di dugg ci réew mi. Ñeneen ñu nekk ci njàqare di waa àll bi. Bu ñu sukkandikoo ci Enquête yéenekaay, ñii di baykat yi jaaxle nañu lool, te li ko waral mooy coronavirus bekk nawet bi nga xam ni ñoo ngi ciy waaj a dugg. Ñu jeexal ak Source A yéenekaay mi xamle ni ka doon liggéey ca kër docteur bu Ndaamaatu te mu doon ki njëkk a am corona ci Jurbel wàll na doomam bu jigéen ba noppi, ay waajuram ak ñenn ci ay jegeñaaleem ber nañu leen. Fii lañuy ndar keppee li ci yéenekaay yi, ñu jox leen dig daje ëllëg ak jàmm. Jërë ngeen jëf.